Corruption bi dafa law de telle sorte que xam nga tey li am ci TER bi fi ma commencé woon, boo ci dellusee, am na journal bu bind ni SNCF ñoo moom TER bi à 100%, kenn weddiwu ko, ab quotidien moo ko bind. Ñu ngi ñu ku mel ni docteur Abdourahmane Diouf indi ay explications yu leer ak ay questions yoo xam ni ba léegi amu ci réponse. Ñu bëgg a xam TER boobu nan lay doxee, Sénégal lan la ci am, nan la ñu koy exploiter. Ñu ngi wax ci différence su njëgu TER bi ak ñeneen ñi am comme xeetu wataraay bu mel noonu, njëg yi am différence bu doy waar. Ñu ngi leerlu la moo tax ñu annoncé woon ni Dakar ak AIBD lay doon, mu nekk Dakar Diamniadio. Mais yooyu yëpp yu taga témbe, lan moo koy sabab? Ñaata projet moo gasax ci Sénégal yoo xam ni pourcentage mooy li tax mu gasax? Te loolu dafa law ba ci collectivité locale yi, law a law ba ci bu ñuy exploiter laneen. Bu amee ñuy dénoncer comme ay ñoom Clédor Sène di la wax lu leer nañ ci ay chiffres ci exploitation zircon fii ci Sénégal. Yow xamoo tey Sénégal ban quantité lay exploiter ci wàllu béton, xamoo lu muy exploiter ci fer, xamoo or bi fan lay jaar. Mais yooyu bu di fekkee ay contrat la yu mu signé itam, contrat buy doggale saw askan, mais lan moo ko sabab, lan moo nekk ci suuf? Boolewuñ ci nag yeneen yoo xamante ni bi ci wàllu même géopolitique bi, ralliement yeeg transhumance yëpp, li ko sabab xaalis kese la, kese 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 kese. Mais loolu mënut na am ci am réew te nga naan da ngay xeex corruption. Loolu moo ci gën a tuuti. Boo ñëwee ci foncier bi nag, ci la àdduna tukkee moom, nga xam ni moom dañu cee wax a wax ba jeexal. Pour nga am sañ-sañu taxawal sax benn entreprise bu normal, bu légal, pour nga am autorisation sax dafa am ay yoon yooyu jaar, faw sa loxo neex. Mais loolu ci am réew bu bëgg a développer mënut a nekk. C'est-à-dire que guerre ni mu bone ci koom-koom, ni mu bone ci jikko moo ko yées, parce que dañuy dem ba foog ni loolu dagan na, xalaal la. Imam bu entraîné taxaw, maanaam exemple laa jël ci imam ku am xam-xam, taxaw ci mbooloo, conférence publique, ni yow maire diw yaa gën ci dëkk bi, te waat naa ci Yàlla ne da ngay foluwaat, bàyyi ba le 23. Lan moo tax imam bi waxee noonu alors que moom mooy njabootu ñëpp, yilif leen? Ki ne ki xëccu, keneen ki xëccu fi, ñëpp moo leen bokk njaboote, du woote ci wàllu jàmm. Mais la moo tax nga taxaw antenne dogu ni Ndeye Dime yow yaay gañewaat, parce que Ndeye Dime moo nekk ca jal ba? Lan moo ko sabab? Du kàddu gu neex, du bët yu rafet, du bëñ yu weex. Morning la. Morning boobu bëgg a tukkal àdduna nag moo war a dakk.
La tax mu wax ko moom moo ko xam amaana. Ndeye Dime.
Morning la.
Corruption chaque année ak indice yi ñu joxe, c'est inquiétant. Te le président Macky Sall lancé na à plusieurs reprises appel nañu xeex corruption. Corruption nag baaxul ci benn fànn, mais dañ koy commencer ci kaw d'abord. Am na fi ay dossiers yu bari yoo xam ne Cour des comptes, am na fi ay dossiers yoo xam ne OFNAC, IGE daf ko def, ñu tudd ci ay nit, ñu épinglé leen, wax ci mbirum corruption, ñu war leen a déglu ba fii dégluwu leen. Donc mu nekk ay mbir yoo xamante ne nii dafa doy waar. Bu ñu demee ba ay Seynabou Ndiaye Diakhaté taxaw naan procureur am nga liggéey, li nga war a def xam nga ko. Donc yooyu yëpp dafay tax tey jii nii nit ñi di seen xel di tey ci lu bari. Mansour tudd na fi ay ressources. Man benn ressource naturelle laay jël exemple, Total ca Rufisque, nga xam ne nii ba ñu commencé di gas foofu ca Rufisque offshore profond, wax nañu ni am na koppar yu bari yoo xam ne Total dugal na ko fa. Bi mu gasee tamit daanaka gisu fa dara loo xamante ne ni am na ko ci comme pétrole. Ñu wax ni Total perte na fa 75 milliards, mais Total ñaata la gagné? Donte de foré na benn puits boo xamante ne nii fekk fa dara. Donc autant de questions yoo xam ne dañu koy posé wu mu laal lool mbirum corruption. Tey am na fi ay scandale yu bëri, bu ci mujj tey mooy poste finance ak li fa xew yëpp. Ñun dalal nañu fi ay syndicalistes suñu plateau. Nan la ñu mën a amee benn këru liggéeykaay boo xam ni presque plus de 10 années du am contrôle? Loolu, Ndeye Khady, est-ce que mënoo ko jeex ba ci biir te du am corruption? Donc tey jii mu nekk mbir yoo xamante ne ni dafa doy waar. Donc law aussi tamit ba partout au Sénégal, ci fépp foo xamante ne ni tamit mi ngi fa am, ba ci tali bi tamit ñu ngi koy tudd saa su nekk. Dégg nga temps yële passé transporteurs yi bi ñuy grève, loolu it bokkoon na ci seen point de revendication. Donc mu mel ni le mal est beaucoup plus profond, mais jàpp naa ne daal pour que yooyu mën fi génn, il faut ñu am benn président boo xam ne daf koy jaral mu dem jusqu'au bout de sa logique, maanaam mu bañ a am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, mu jël ñëpp yemale leen, tàmbale ko nag ci biir këram moom. Su ko defee képp koo xamante ne nii gis nañu dafa dëngal, ñu génne ko, livrer ko justice, su ko defee ñeneen ñi mën ci topp.
Ñeneen ñu mën ci topp. Ñu dem wax ci leneen ñeel département bu Louga, ci fi nga xamante ne moo di Ndawen Daaru Kebe, nekk ci rek commune bu Mbéjéen. Foofu nag ab lakk gu métti moo fa am ba ñetti case daal di fa lakk ba jeex tàkk. Mu nekk mbir moo xam ni kenn ñàkku ci bakkanam, waaye nag lañ ca ñàkk ci matériel bëri na. Dañ ci ànd ak Galay Sila.
Waaw, mbir mi nag mu ngi amee Ndewen Daaru Kebe. Donc origine lakk gi mu ngi jógee ci waañ wi. Ci waañ wi daal la ñu gisee ne foofu la tàkk-tàkk bi démarré, taal kër gi waañ bi nekk. Comme tey dafa xaw a mbooye tuuti, dafa xaw a ngelaw, mu lakkaale yeneen ñaari kër yi nga xamante ne si ñoom lañ dendal. Malgré que dëkk bi am na ndox ak yëpp, mais néewoon nañ doole daal pour fay ko. Te sapeur mu ngi noonu, xam naa ne buy accès day fekk daanaka ay saxaar ak yooyu noonu. La li laroon a lakk daal dafa lakk ba jeex, muy doog a fay. Xam naa nag yàqu-yàqu yi moom bëri na, puisque ñetti kër la, mais néeg yi fi lakk mat na ay 10 jëm kaw, d'après li borom kër gi wax. En même temps jigéen ñi seen i ay takkaay yëpp day fa demaale. Néeg yi lakk tamit amul dara lu génn, matériel benn dara génnu si, moo xam yére la, seen takkaay ba ci ay xaalis yi ñu fa dencoon. Valeur bi moom mënuñu koo xayma ci koppar.
Ñu dem jëli xalaatu askan wi, daal di dellusiwaat ci plateau.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sen TV, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Vraiment bëgg naa lool, ndax wax dëgg nga wax gouvernement bi, mais yow it maa ngi leen di félicité ci victoire bi ngeen am. Di leen xamal ne nag sas bu diis a diis la leen Sénégalais yi sas, ngeen bàyyi si xel bu baax a baax a baax. Te Sénégalais yi tamit en plus ñoom ñoo xam ne Yewwi fi ñu fekk réew mi metti na lool, nañ leen may temps ñu liggéey. Waaw, Macky Sall, li mu lay yëgal mooy na nga bàyyi nag ñii ñu liggéey, bu leen teg, bu leen bu ndoxataal, bàyyi leen ñu liggéey.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum.
Mu nekk kon rek xalaatu askan wi, donte ne nag ki nga xam ne moom moo doon wax la mu doon wax mujjeewu la antu alaaji. Mu mel ni ba léegi askanu Sénégal jénnuñu ci douleur yi.
Waaw, daanaka kooku loolu la doon wax, muy li feeñ ci élection yi. Ñu bëri dañu jàpp ni xëy na effort politique am na ci. D'accord, am na ci certes, ndax ñoom ñoo doon demandé pour ñu teg leen ci bopp gox-goxaat yi pour mu nekk changement. Mais yaa xam ne, xam nga lu moo gën a sabab? Souffrance su askanu Sénégal. C'est-à-dire sénégalais am na fullaay mën a folli, même bu seetlul ka muy fal. Li am nag ci yenn ville yu bëri, dañoo folli ña fa nekk, seen doxalin, seen ñàkk wax dëgg, seen ñàkk bàyyi xel askan wa, seen ñàkk leen a nawloo, arrogance bi nekk ci ñoom, ñàkk teggin gi, mbewte gi, alal ji ñuy bazarder ci seen kanam. Yooyu yëpp day tax sénégalais bi dafay sanctionner ki nga xamante ni bii moom la am confiance ci moom. Te gis nga yaa yi am na leneen lu ci amaat. Am réew, li ma koy faral di wax, réew mi mel ni mool wu dagg, neexut a jàpp, mool wu màmm kenn mënu koo jàpp. Sénégal dong la ñuy yokk njëgu mburu 25 francs, kenn kaasul. Sénégal rek la am. Sénégal dong ngay dugg ci benn boutique jënd même saako ceeb bu xonq bi, kilo bi 300, fii nga ñëw jaay la ko 325. Sénégal dong ngay gis ki ñi importe diw, même marque diw bi, même diw bi ak li ci nekk, kii jaayee 1800, kii jaayee 1600, kii jaayee 1500. Amul benn contrôle. Xoolal façon gi nga xam ci la ñu jëlee décision yokk mburu mi. Ministre bi wax lu jëm ci wàllu commerce, xam na ni mënut a gañe ko, xam na ko. Bu ñu génne li nekk ci marché bi, ñaata boutique yi bi ñu waxee nii wàññi nañu suukar si, yàggul dara. Ñaata boutique yi lañ ci jàpp amaan leen? Est-ce que tax na suukar bi changé? Lu toll ci 3 at a ngi ni yaa xam ne ñaata yoon laa taxaw fii dénoncé ni leen compagnie sucrière donc mooy usine bi defar suukar, te moom suukar bi muy importé day jiital toile soo ko def ci saako. Mais fii Sénégal, saako bi ñuy jaayee suukar fii Sénégal amul toile. Boo ko jëndee 3 kilo wala 5 kilos yi mujj ci suuf yépp suuf lay doon. Ñu ngi koy dénoncé, di ko dénoncé, faale wuñ ñu. Saako yooyu dañ koy diri ci suuf, di ko sànni ci camion yi, mu xajam. Indiwul benn changement. Boo demee ci transport, la même chose. Fan yee am na ay doomu Sénégal yu tagga témbe frontière Sénégal ak Mauritanie. Sénégal rek ngay gis ay doomam génn ci réew mi dem ci beneen réew, ñëw ci frontière bi ñu baale leen, ñu baaree leen, te am réewam du def benn effort pour jàllale leen. Napp gi moom waxaale wu ma ko moom. Agriculture bi nag, li ci am moo yées. Macky Sall, président Macky Sall dañu kilo gerte 50 la ñu koy jëndee. Sonacos war a jënd, jëndul. OPS war a jënd, ñu ni ah, ñun am nañu lu ñu mën a dundee.
Nañ bàyyi baykat yi, moom dina jaay gerte mbaa mu dee ndax xiif, ndax amul xaalis. Baykat yi finalement di wër, gisuñu benn dépôt, gisuñu fenn fu ñu jaayee. Ñu jaay marché noir kilo 200 wala kilo sax moins de 200. Ba seen gerte jeex. Léegi nag faaw ñu jéem a def bilan, ñu soog a bëgg a ëlbatiku naat di jëndaat gerte gi ci commerçant yi ko jëndoon njëggu normal. Xam nga am na.